مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم سنة. مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم سنة.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Wa radiyallahu an cheikhina wa rajaina wa sanadina hamid liwal islam almujaddid akbar Cheikh Ahmad Bamba, nafaana allah barakatihi. Wa bi kalaami asfi sudur al xawmi al muminina mughnin an lawmi wa bi tawaalifi anil quluba man yaltamisuna al ilma fi kulli zaman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo safoo seen télévision Mafatihul Bichri TV, waaye safoo seen émission bii di Fajar Mafatihul Bichri. Ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi salaa salaam, ñoo ngi ñaanal tey sant Sëriñ Sidi Muxtaar, sunu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko, bali mu naalal Yonent bi salaa salaam, naalal ko lislaam, naalal ko Sëriñ Tuubaa, lépp mu àggale ko ci sagoom ten ànd koog moom. Waaye noonu lañ koy ñaanal Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, mboolem li mu naalal maam Cheikh Ibrahima Fall lépp màggale ko ci sagoom te ànd koog moom. Waaye ñu ngi ñaanal xalifa bu maam Thierno Ibrahima Faty, Sëriñ Abbas Mbakke, sunu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Waaye di ñaanal sunu bunt ci moom, Sëriñ Abdul Xuddus Mbay, sunu Borom yàggal ko fi te wéral ko. Waaye noonu la ñu ñaanal mbokki jullit yëpp, waaye rawatina mbokki taalibe yi, waaye rawatina mbokk yi nga xamante ne ñoo safoo seen émission bii nga xam ne mooy Fajaru Mafatihul Bichri. Yàlla na nu sunu Borom dimbali ci barke wal tak fi nii kifaayatan tasurru min xabli xas di kullama yaduru. Xam ngeen ni niñ ko waxee, jigéen ju baax lañ doon waxtaane. Kon dañuy ñëw ba tey ci leef mi nga xamante ni mooy jigéen ju baax, comme niñ ko xamee, muy loo xam ni incha Allahu taala noonu lañ koy fas yéenee mottalee ci waxtaane jigéen ju baax. Xam ngeen ni waxan nañ jigéen fi nga xam ni fa la ko lislaam fekk ak fi mu ko indi. Léegi nag kon wax nañu lan njukkal la jigéen war a indi. Loolaat wax nañ ca ba guddal ca lu bare bare. Waaw, ginnaaw loolu moom jigéen mu xam ne bokk na ci li mu war a def bu bëggee baax, nangoo muñ, ndax bànneex andiwul kenn ci kër, rawatina kërug sëy. Xanaa da ko fay fekk waaye andiwu ko fa. Kon faw ku bëgg doom ju baax da ngay nangoo muñ bu baax. Soxna Jaara Buso muy waajuru Sëriñ Tuubaa daan na wax loolu, yàlla na Yàlla yokki leeram. Te mooy muñ ci la mboolem jikko yu baax yi di amee, maanaam mboolem jikko yu baax yépp ci muñ lay amee. Muñ nag, niñ koy waxee, ku koy wutal ab àpp mënoo ko, ndax bu dee jaamu Yàlla fokk nga muñ ba Yàlla neexal ko, su dee lu metteet wala aw naqar fokk nga muñ ba Yàlla jeexal ko, ndax boo ko muñut it Yàlla mi la ko teg feek jeexalu ko du jeex. Su dee jaamu Yàlla, Yàlla mi nga xamante ne moo la ko sant feek neexalu ko du neex. Kon muñ bokk na ci jikko yi nga xamante ni jigéen da ko war a làmboo. Te moom muñ ci la mboolem jikko yu baax yi di amee. Mboolem jigéen yi am doom yu yiw wala doom yu ñu yéem wala doom yu ñuy barkeelu ci ñoom, dañoo nekkoon ci lu baax ba pare nangoo muñ. Kon jigéen ñaari jikko yooyu war na koo làmboo, mooy fexe saa su nekk ngay nekk ci lu baax. Lu baax it kenn du ko wutal ab àpp, kenn du ko wutal fu mu yem, waaye nga boole ci nangoo muñ. Kon lool nekk nekk ci lu baax te nangoo woo muñ it, la nga bëgg amaana ngir nga am ko dana jafe. Waaye loo mën a muñ muñ it te nekkoo ci lu baax it, du tax la nga bëgg nga am ko. Kon da ngay nekk ci lu baax ba pare nangoo muñ. Sëriñ Fallou Mbacké moom Cheikhul Khadim moom maam Hawa Bousso, nga xam ne moom rek doy na misaal ci jigéen ju baax, mooy maam Hawa Bousso. Ndax ku am ku mel ni Sëñ Fallou, dafa mel ni la Alxuraan doon wax ni wal baladu tayyibun yaxruju nabaatu bismi rabbihi, loola rek moom soxna soosu mënoon na koo firi. Daana wax ni wali yi ñu ngi ci kaw asamaan, waaye dañoo gisul jigéen ju baax juñ mën a jaar ba ñëw. Li ko waral mooy jigéen daa mel ne suuf, te xam nga ne suuf bu baaxul loo ci ji du sax, wala bu saxeet du baax. Kon jigéen war naa fexe ba doon suuf su baax soo xam ne Soo amee sa gàncax ji ko ca, da lay indil gàncax gu da lay indil meññent mu baax a baax a baax. Waaye teewul dana di am ay gaa yu baax te seen waajur meluñ nañ war a mel. Ndax sunu maam Ibrahima, waajurum Azara ab yéefar la, te moom ab yonent la. Kon du caagiinu jigéen gu baax dong nga mën a jur ku baax. Loola gis nga noonu la demee. Waaye nag moo gën a bari, maanaam jigéen ju baax jur doom ju baax moo gën a bari, ndax sunu borom mooy fekk lu ko neex mu def ko, mooy fekk ay jëfam mu defe ko nu ko neex. Waaye bari na lu muy def di ko jaarale ci sabab ak i aada, ni ko Sëriñ Tuubaa xaada lahu Maxtaar loo waxe ci Masaalikul Jinaan. Alxuraan mi ngi nettali Sayyidatuna Maryaama bi mu amee doom ju amul baay, ba nit ñi xam ko, ñëw naa ko: maa kaana abuki imraat sawin wa maa kaanatu ummika baxiyan. Maanaam lañ ko jëkk a wax mooy dañ ko ne: yow dey sa baay nekkutoon ku bon, sa yaayit noonu. Ci loolu ngay xame ni kon ku baayam ak yaayam baax néew na lu muy bon. Looloo tax gaañu baax ña mësuñoo deñ di ñaan seen borom soxna su baax su leen di dimbali ci diine. Sëriñ Tubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu mi nga wax ci xasida gu tudd Matlabul Fawzayni: wa sawjatan saalihatan tu'inu ala tuqaa wal birri yaa mu'inu. Sunu borom, Yàlla nag ma may soxna su may dimbali ci ragal Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ak di ko ak topp. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ni: wa man tasawwaja faqad istakmala nisfa diinihi falyattaqillaa fi nisfi saani. Ku takk soxna, sàkku naa matale sa xaaju diine, fexeel matale ba ca des ci ragal Yàlla. Mu mel ni kon looloo tax sëriñ bi di wax soxna su may dimbali ci ragal Yàlla sunu borom, ndax ku matal sa xaaju diine dimbali nga, ku matal sa xaaju diine dana la dimbali ci ragal Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Sëriñ Tuubaa daan na wax ci xasidaam gi tàmbalee alhamdulillahi la si xat jaadali bi ma bi chakartuhu min naili, daan na wax ni: suxli bi jaay walaw dan mun jiya talidu aarifan alayya martaba wa kuffani wa kuffaha seytaana wali yahab wa hab lana al amaana. Sunu borom, Yàlla na ma may soxna suy am doom yu baax. Kon soxna su baax mooy tax nga mën a am doom yu baax. Soxna su baax moo gën lépp ginnaaw ragal Yàlla subhaanahu wa taala. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na: maa astafaada al muminu baada taqwallahi azza wa jalla xayran min sawjatin in amraha ataahu wa in nasara ilay satarathu wa in aqsama alay abratu wa in xaaba anha nasaxathu fi nafsihi wa maalihi. Hadis boobu Ibnu Maaja moo ko solo. Loola mooy lu waay di wut ginnaaw ragal Yàlla, dara gënu caa yey soxna su baax soo xam ni boo koy digal muy def, boo koy xool di bég, boo fi nekkul du la wor. Soxna su mel nii moom jafe na, ana fu ko nit sax di jëleeti fi mu ne. Lim njëkk a tudd, bala ngaa gis jigéen ju la ko nangul da nga sonn lool, mën ngaa toog ay at doo gis ku mel noonu. Sëñ Alaaji da caa teg ni moom mas naa toog benn bis gis benn borom kër bu am soxnaam sum woo digal ko dara, mu ne ko dégg naa ko, nga xam ne gaawul jóg def ko moom soxna soose sëñ Alaaji di wax, ba mujj borom këram moo jóg dem defal ko boppam. Te sëñ Alaaji da caa teg ni loola bare na lool ci kër yi. Loolu daal di wax ne dama doon leeral am gi nga xamante ne soxna su dégg ndigal dëgg-dëgg noonu la jafee fi ñu toll, donte nag am na fi ne ba dana gën am na. Su ko defee nga gis ni koo xam ni da leen di mën a muñal lool ba nga xamante ne dañuy mujj dellu ginnaaw, kooko rek moo leen mën a yor. Waaye lu ne nag, maanaam di yor ak a muñal ak a xuloo ak a juboo, nee na moo tane fase. Maanaam lu ne ci àdduna moo tane fase, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo bañ, sunu borom bañ na ko lool. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: laa tutalliqu ila min ribatin ila min ribbatin fa inna Allaha la yuhibbu sawaqina wa sawaqaati. Xadis boobu Tabaraani moo ko solo. Loola mooy bu leen fase ci lu sikk, ndax sunu borom bëggul góor guy takk-takkee, waaye bañ na lool jigéen gu ni takk-takkee, jigéen ju ñuy takk-takkee, maanaam jigéen joo xam ne day tas ci kee dem ci kee, tas ci kee dem ci kee. Nee na ni sunu borom bañee góor goo xam ne day fase lu bare bari, noonu la bañee jigéen joo xam ne moom it dañ koy fase lu bare bari, bu ko kii fase kii fase ko. Te sax jigéen ñi dafa wax ni da caa teg ni jigéen ji ci boppam moom moo war a rus loolu.
Mu daal di nettali fii nettali bu am solo, daal ni am na génn jigéen gu baax, ngir wax nit ñi am na ba tey ñu baax. Nee na boroom këram daa faatu woon, mu dellu ci rakki boroom këram ni ko: "Man de damaa bëggoon nga yor ma, ndax damaa am ak sa mag ay tut tànk te bëgguma jaxase askan wi." Mu ni ko: "Bëgg naa laa yor, waaye jamono bii ma nekk sama xel daa nekk ci laxas dem jàngi ngir mokkal alxuraan te mokkal guma alxuraan. Bu fekkee nag man nga maa nekk ba ma dem jàngi alxuraan ba ñëw, te it danaa fa yàgg lool, soo ko mënee toogal, bu ma ñëwee takk la. Boo ko mënul nag, boo gisee ku la mën a yor baax na." Jigéen ji toog ba mu dellu si takk ko, te ñàkkul sax, nee na ci jamono boobu ñàkkul ñoo xam ne ña nga fa ñëwoon di ko labat. Waaye gis nga ne ak mbaax ak am mbañum rus ak bàyyi xel lislaam moo taxan mu nangoo toog xaar kooku. Sunu borom mi ngi tàgg jigéen ñu baax ñi di wax naan: "Fa saalihaatu xaanitaatu xaafizaatu lil xaybi maa xafizallah." Jigéen ñu yiw ñi dañuy jaamu Yàlla seen borom, di wattu seen pëy bu fi seen jëkkër nekkee ak bu fi nekkul. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: "Arbaatun min saadatil mar'i an takuna sawjatuhu saaliha wa awlaaduhu abraaran wa xulataauhu saalihin wa yakuna risquhu min baladihi." Xadis boobu Daylami moo ko soloo, jële ko ci Aliyu. Nee na ñeent yi ci texe nit ki la bokk: sa soxna baax, sa doom baax, say àndandoo yiw, sa wërsëg di jóge ci dëkk bi nga dëkk. Nee na loolu bokk na ci texe doomu aadama. Kon gis nañ ni lislaam tagg na lool jigéen gu baax. Gaañu baax it biñ gisee loolu tax na ñuy bari lu ñuy ñaan jigéen ju baax. Mu daal di nettaliwaat ni moom sëñ Alaaji ne am na menn mag mu am 50 at wala lu ko ëpp te amul soxna. Benn bis nee na ba mu ko laajee mu ni ko: "Damaa gisagul jigéen ju baax." Waaye sëriñ bi nee na lim seere mooy xam na ni sëñ bi bu fekkee ku baax lay wut, li des ci àdduna mënatu fee am soxna. Muy lu yéeme yéeme. Ndegem nit ñi baax nañ, ñu baax la ñuy wut. Jàpp naa ne kon jigéen ñoo war a seetaat seen bopp ci baax, ngir am na ñoo xam ne saa su nekk nit ku baax la ñuy wut ngir mën caa am doom ju baax. Jigéen ñi kon war nañoo seetaat seen bopp bu baax, tey roy ci ñu baax ñi, xool nañ daan def ñu koy def, xool lañ daan digle ñu koy digle. Fa tasabbahu in lam yakun mislahum inna tasabbahu bil kiraami falaahun. Nee na jéem leen a roy roy lu ñu baax ña, su fekkee mën leen a mel ni ñoom, roy roylu dana tax dana indi aw melo, Yàlla defal la melokaan wu mel ni ñoom nañ melan. Maam Jaara Buso, waaye juru Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu, daan ni soxna Jaara royteef la ci mboolem jigéen ñi, ndax laataa muy am boroom kër mokkal na alxuraan, jàng xam-xam, mokkal téere bii ñuy wax Dalaa'ilu Xayraat, daan naafila guddi gu ne ak di teel a jóg, doonoon ku mën a muñ moom soxna Jaara. Kon gis nga ni lam mujj mooy mën a muñ. Kon naka jekk ñu di ko digle mooy jigéen balaa mën a am dara day fekk mu mën a muñ. Am na bés ci ndigal nit ni muy déggee ndigal boroom këram, am na bés muy taw, fekk am bant bu boroom këram doon samp, maanaam lu mel ne ab xer wala yu demee noonu. Ba taw ba soobee mu ne ko: "Téyel ma, téyel ma lii." Mu téye ko, boroom këram dugg ca néeg ba, fàtte ko fa ba fajar. Mu nekk fa ba boroom kër ba génnee di jàpp, gis ko, mu laaj ko: "Loo fi def?" Mu wax ko ko, mu ñaanal ko ñaan gu rëy. Xam ngeen ni dégg nga noonu ñu koy nettalee, bi nga xamante ne Sëriñ Tuubaa fekk na ko fa, laaj ko lu muy def, mu ne ko: "Yaa ma joxoon ndigalul téye xer bi te joxo wala sàkket wi te joxaatoo ma ndigalul wàcc ko, moo tax ma téye ko." Wax nañ ni Maam Moor dafa teg satala ga ci suuf, téen asamaan, wax ko ni ko: "Ñaanal naa la sun borom, bu ëllëgee na nga am ci kër gi doom joo xam ne lu toll ni biddiw yi ne ci asamaan danañ ko topp doon ay taalibeem." Ñaan googu ku ne xam na ni ñaan gu dal la te nangu ndigal rek moo tax borom këram ñaanal ko ko. Wax nañ ni biñ ko nee dañ lay bëgg a joxe koo xam ne ab jàngalekat la, jàngalekatub alxuraan la, daa ubbi alxuraanul karim yam ci maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatimu nabiin wa kaana allahu bi kulli shay'in aliman. Mu wax ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bu nekkutoon ki tëj yonante yi, danaa fi sëy ba jur fi ab yonent. Ku ne xam na ne lam xasan def na ko. Wax nañ ni mook soxna Anta Njaay mas nañoo waxtaan, soxna Anta ni ko: "Danaa fi jur ab jant insha allahu taala."
Mooy waajuru Sëriñ Afe. Mu ne ko bu subaa dana la tontu. Loola ca suba ga bañ waxtaanee, mu ne ko danaa fi jur asamaan, te xam nañ ne asamaan moo ëmb jant, ndax biddiw yi ñoo ëpp jant te ñu ngi ci asamaan si, te sunu borom lu mu rëyal loola yaatu na, ndax Yàlla du rëyal lu rëyut, te moo wax ni wa samaau banaynaaha bi ayadin wa inna la muusiuuna. Boo seetloo wax gi ko soxna si wax bu subaa danaa la tontu, da dara dul ay teggin. Foofu da nga fi dégg ni kon jigéen dañoo wax ni waxante wax mu wax, wax mu wax bokk na ci li nga xamante ne day indi werante. Moo tax teggini soxna si moo ko may mu ni ko bu subaa dana la tontu. Loola du dara lul ay teggin, ndax lim ko tontu xamoon na ko bi mu koy wax, bi muy wax ak moom xamoon na ko, waaye delloonte ay kàddu yu tegaloo daa bari lu muy sabab werante, te mooy li ñuy wax xuloo. Te loolu ku ne xam na ne ci jamono bi jigéen ñi mën nañ ko lool. Ba tey am na bis boroom këram di ko toggaloo dara ci ak guddi, fekk mu taw ba set ba sewet, amul mat, mu xar ak gaalam def ko mat. Loola di lu siiw loo xam ne danañ ko dégg lu baree bari, waaye lu am la. Waaye boo seetee ak boroom kër daa diis lool, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: law kuntu amiran ahadun an yasjuda li ahadin la amartu nisa an yasjudna li aswaajihinna lima jaala allahu lahum alayhinna min alxaq. Hadis boobu Abu Daawud moo ko solo. Loola mooy bu ma doon digal kenn mu sujootal kenn, jigéen laay digal mu sujootal boroom këram, ngir li ko war ci ay xaqam ci moom. Ba tey nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na: azamu nas xaqan alal mar'a zawjuha wa azamu nas xaqan ala rajuli ummuhu. Hadis boobu Xaakim moo ko solo ba tey, jëlee ko ci soxna Aysa. Dégg nga ni boo xoolee hadis yu baree bare yu ma wax ci jigéen, da nga gis ni ki ko soloot da koy jëlee ci soxna Aysa. Te soxna Aysa xam nga ni jigéen la woon, kon jigéen ju far la woon, jigéen ju muñ la woon, waaye jigéen ju jàmbaare la woon. Dem na sax ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni na ngeen jël seen xaaju diine ci soxna su xeereer si. Kon da nga gis ni soxna ku aman taxawaay la, moom it ku aman taxawaay la ci diine. Dafa wax ni ki gën a rëy àq ci jigéen mooy borom këram, ki gën a rëy àq ci góor mooy ndeyam. Soxna Jaara, yal na Yàlla yokki leeram lool, loolu la xam ba tax lool mu daan def mu koy def. Maanaam soxna Jaara loolu la xaman ba tax lim daan def mu di ko def. Maanaam lépp loo xam ne daan na xaman na ne lii su ko defee mu bégal borom këram rek, loola daan na ko def. Ba tey moom soxna Jaara suba gu jot daan na toggal borom këram ab laax. Am na bis moom Maam Mor Anta Sali mu am fu muy xëy, teel a jóg lool, takk aw fasam ba war a dem, waaye soxna si am laax boo xam ne da koo baaxoo toggal, te xam na ne Maam Mor du xaar, waaye ca teggin ya dafa bàyyi ba Maam Mor dem fa nga xamante ni fa la war a dem, mu topp ci ginnaawam ndànk. Te wax nañ ni booba bu doon kuy éeyu wala mu doon koo xam ne da ko war a éeyu, su ko éeyoo dana ko séen, mu topp ci ginnaawam ndànk ba mu àgg, mu door koo jox laax ba. Nga xam ni Maam Mor sax joxoon na ko ci ngaan, ndax da ko ne baax na, dama lay bañ a sonal, waaye bi muy waaj rek soxna si togg na fa laax ba topp ci ginnaawam. Ba mu àggee fa mu jëm la daal di jël laax ba jox ko ko. Loola da nga ci gis ni soxna si ku dogu la woon ci digganteem ak boromam. Te xam ngeen ni soxna si ak lii ñuy wax lépp boo fekk na at yu néew la am, ndax booba soxna si bi mu wàcc liggéey 33 at la am. Te gis ngeen lu rëy li nga xamante ne moom la fi liggéey. Loolu nag kon doy na sëkk ci jigéen ñi nga xamante ne rawatina ñi yaakaar Sëñ Tuubaa, ñu def soxna Jaara muy seenu royukaay. Ndax tey su ma la waxaan seneen soxna, amaana mën nga koo bañ a xam, waaye soxna Jaara mooy koo xam ne mooy waajuru Sëñ Tuubaa woo xam ne mi ngi fii ba pare am ak màggal. Xam ngeen ni Sëriñ Tuubaa daan na wax ci moom ay wax yu rëy rëy rëy, comme ni nga xamante ne noonu lañ ko baaxee nettale. Dégg nga keroog bi nga xissa boobu nga xam ne ba tey Sëriñ Alaaji mii sax am na fu mu ko bind, wax ni Sëriñ Tuubaa doon binduloo Sëñ Masàmba. Bi mu ko binduloo, nee na ba ci guddi mu jàppanteeg nelaw, waaye nee na mu jëkk ba yàgg mu dégg lu mel ni ak xaacu, maanaam ak sibu. Nee na bi mu xëyee Sëñ Tuubaa laaj ndax déggu leen démb lu mel ni ak sibu. Sëñ Masàmba ne ko axa kay. Waaye Sëñ Masàmba nee na mu ne ko démb day sunu borom daf maa may sama taalibe bi fu mu faatoo ñu andi ko ci armeeli Njaaréem. Bañ leen andi, ka ko doon andi nag, ba mu leen andi ba ca néew bu mujj ba, ca la defee loolu ñuy wax sibu.
Mooy ca la mel ne lu kañ lu kañu, comme ku def ndam, maanaam ni muy siboo. Nee na nag ba mu ko defee nag, nee na sëñ Masamba nee na sama xel dem ci naa kon de xam naa ne soxna Jaara sori na moom, kon xam naa dina bokk ci ñu indi armeeri njéeréem. Sëñ Tuubaa ni ko déedéet Masamba, kooku mag la, dañ koy fekk waaye du fekk kenn. Ca la ko waxee woon ni ku dem fekk ma fa, wala boo nee jàng ma fekk la fa. Ca la ko waxee ne woon ni soxna la soo xam ne tuuti ci kanam danañ ko weesal, danañ ko wooteel bis boo xam ne adduna sépp danañ maasi xam ko. Kon loola li koy maye mooy nangoo liggéey. Kon jigéen ju bëgg am doom ju baax, da ngay nangoo muñ, waaye nangoo liggéey, waaye nangoo jaamu Yàlla, waaye nangoo topp sa ndigal borom kër, comme noonu nga xam ne noonu la ko Serigne Touba waxe woon soxna Penda Diop. Kon mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo safoo seen télévision Mafatihul Bichri TV, waaye def seetaan seen émission bu am solo bi di Fajaru Mafatihul Bichri, ñu ngi ñaan sunu borom defal leen jàmm, defal leen salaam, defal leen xéewal, defal leen sutural ci barke wal tak fi nii kifaayatan tasorru min xabli xas di kula ma yaduru. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم سنة. مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم سنة.